نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Lumière du Sénégal. Bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lampe yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux, mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Ngalandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Mbokk internet sanslimitesn.com, ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Cheikh Mouhamadou borom ijaaba ak borom jinne yi. Cheikh bi lañ fas yéene dalal tey, waxtaan ak moom ci ay ponk yu bari. Balaa laaj bi di dugg si rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy seetaan. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, Cheikh Mouhamad.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Sayyidil awwalin wal axirin, xaatimil anbiyaai wa imaamul mursalin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen ziare, macha Allah.
Aleykum salaam, macha Allah. Cheikh Mouhamad, laaj bi ñuy njëkk a laaj rek du leen lu du li nga xamante ni mooy gis nañ ñu bëri ñoo xamante ni nee nañ moom la ñuy liggéey, muy listixaar. Listixaar lañ bëggoon nga tojtal ñu ko tuuti, yow na nga koy liggéey.
Alhamdulilah, listixaar am na ay façon yu bëri yu ma ci seet yoo xam ne dama koy def. Lépp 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 dama ko jàng nag. Listixaar damay seet ci alquranul karim, damay seet ci suuf muy raml, damay seet ci ndox. Am na yu bëree bëri bëri yoo xam ne daal maa ngi ciy def ay listixaar, te incha Allahu rabbi képp koo xam ne ñëw na fii seet si ñu, ñu defal ko listixaar, dañ koy gisal ay mbiram. Képp koo xam ne tamit oo nga ñu téléphone, ñu seetal la, gis say mbir, wax la ci loo xam ne macha Allah, loolu may ak Yàlla la. Loolu daal la ñuy def ci listixaar, te lépp loo xam ne danañ ko gis yow danañ la ko wax, incha Allahu rabbi.
Macha Allah. Ba tey rek ci laaj bi, mu mel ni li nga xamante ni moom moo di kuy jouer wala kuy carte xaalis bëgg a gagner, wala jeu yoo xamante ni ay jeu loto la ak beneen bu mu si mënti doon, dafa am loo xamante ni aussi da nga ko ciy liggéey.
Waaw, alhamdulilah, loolu dañ ciy liggéey ay mbir yu bëree bëri. Képp koo xam ne daal jël nañu ooñu wala ñëw na fii wax ñu dafa bëgg lu mu bëgg gagner, incha Allahu rabbi buñ liggéey ak moom dana gagner si kàttanu Yàlla. Loolu yëpp may ak Yàlla la, Yàlla moo ñu jox loo xam ne fu ñuy jaar ba pour kooku noonu lu muy gagner, li mu bëgg gagner mu gagner ko, incha Allah rabbi. Képp koo xam ne daal ñëw na fii ñu waxtaan ci ba juboo, incha Allahu rabbi kooku moom maanaam ajoom faju na ba pare si kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Ba tey rek li nga xamante ni moom moo di wàllu muslaay ci doomu aadama, maanaam kaaraange, da nga koy liggéeyal doomu aadama.
Waaw, alhamdulilah, kooku dama siy liggéey bu baax a baax. Am naa si ay tegtal yu bëree bëri bëri. Képp koo xam ne bëgg na kaaraange, bu ñëwee fii ñu defaral ko kaaraange. Ci alquran lañ koy defarale nag, ak ci sunguf ak ci reen. Alquran nag am na benn suuratu bu ñuy wax suuratul fiil, boobu la ñuy yaatal miim yi, dugal ci ayatu tabaaraka yi nekk ci alquran, moom la ñuy tëj, après dugalaale sa tur ci biir. Képp buñ la ko defaree ba pare ba jox la nga sangoo ko, kooku moom kenn mënatu si yow dara si kàttanu Yàlla. Bëri na yoo xam ne tamit ñu ngi koy def salaamun yu nekk si alquran tamit, dañ siy def ay kaaraange yu bëree bëri bëri, ak saar bu ñuy wax surtout Yaasin. Boo bindee Yaasin ba si salaamun xawla min rabbi rahim, nga tëkkaraat salaamun xawla min rabbi rahim 313, nga tëj, nga mottali saar bi, tëj ko salaatu ala nabi, jox ko nit ki mu sangoo ko. Kooku moom incha Allahu rabbi Bu ñu la ko defaralee ba boolante ka sunguf yi ak reen yu ñu war a def, yooyu moom ñun ñoo koy defal suñu bopp. Bu ñu la ko joxee, sa aajo dana faju, te kaaraange moom kenn mënatu si yow dara. Képp koo xam ne liggéey la, liggéey boobu dafay toj. Ku la nar a yéene, yéene boo xam ne yéene bu bon la sax, kooku moom xam naa dafa bëgg lu baax rek mooy tax mu la koy yéene, mais bu la ko yéenee rek dafay am loraange ci loolu yéene boobu.
Macha Allah, ba tey rek mbokku internet yi, ñu fàttali leen numéro téléphone ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Mouhamad, pour képp ku bëgg a sàkku ay service am, li nga xamante ni moom moo di lu mu fu wax sànq di kaaraange. Numéro baa ngi nii, 77 la, 122 21 86, mi ngi noonu affiché ci écran bi. Képp ku soxla ay service am rek, boo ko woowee ci numéro boobu, incha Allahu rabbi di ngeen jokkoo. Ba tey rek ñu des ci laaj bi, li nga xamante ni moom moo di ubbeeku.
Waaw, alhamdulilah, ubbeeku ci fatxu muy risque, kooku dañ koy defal ay mbindeef yu bëree bëri bëri ci àdduna, ci Europe ak ci Sénégal yëpp dañ leen koy defal. Ñu ngi koy defee ci ay alquran rek. Soo demee suratu Fath, inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taxaddama min sanbika wa ma taxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran azizan. Ci azizan googu la ñuy yem, takraar ko ay adad yoo xam ne comme doomu aadama bi ku nekk dafa am bidiw boo xam ne mooy bidiwam, ci kooku lañ ci koy liggéeyal. Duñ ko liggéeyal mukk ca wërsëgam yokkul, amul koom-koom bu gaaw a gaaw. Kooku moom fatxu dañ koy defal ay nit. Dañ koy defal ay xale tamit yoo xam ne dañuy jàng alquran, ñu bindal leen loo xam ne buñ ko defee fatxu dañuy ubbeeku ci seen njàng mi, seen yëngutu, lépp loo xam ne daal doomu aadama bëgg na ko ci ubbeeku ci muy fatxu, kooku dañ ko koy defaral, muy wërsëg, muy jàng, muy liggéey, lépp daal, incha Allahu rabbi. Loolu moom am nañ si ay tegtal yu leer, te kenn ku ñu si ñëw ñëpp dañuy wax ne macha Allah, alhamdulilah, ñu sant Yàlla.
Li nga xamante ni moom moo di wàllum nopp, loolu nan nga koy liggéey?
Waa, alhamdulilah, noob ba tey dañ koy liggéey. Noob moom ci xaatim lañ koy rëdd rek. Suñu rëddee suñu xaatim ba pare, dugal turu ndaw si, ndaw si men, maanaam xale bu jigéen moo bëgg koo xam ne daf koy takk, wala xale bu góor yi moo bëgg. Ñoom ñaar daal ku ci bëgg, wala koo xam ne patron am la bëgg mu jubóog moom, kooku dañuy jël turam, lijjanti ko, xisaab ko. Buñ ko xisaabee ba pare, dugal ko ci biir xaatim bi, wërale ko ay xaatimu, ay turu rawxaan, muy juróom-ñaari tur yoo xam ne turu jinne la ñuy nekk. Ñun ñooy jël boobaa toog suñ der, jël suñ kurus, di ko wérde, di ko wérde ba mu mat. Du mat mukk fekk 18 fan bu matee, incha Allahu rabbi, kooku moom dañ leen boolante ci kàttanu Yàlla. Bëri na ay sëy yoo xam ne ñu ngi leen ciy dimbale, sëy yoo xam ne dañ doon nar a yàqu, ñu oo ñu, ñu dimbale leen ci loolu, mu ñëwaat nekkaat. Ak ay ñoo xam ne seen patron dañ daan am ak seen patron ay problème, ñu dimbale leen ci, ñu àndaat ak ñoom ci kàttanu Yàlla. Loolu yëpp ñu ngi koy liggéey ci alquraanul karim nag, ak ci ay turu rawxaan yoo xam ne ñoom ñoo ñuy dimbale ci mbir yi. Waaw, noonu daal lañ koy liggéey, incha Allah.
Ci wàllum nopp boobu noonu, ndax ku jógee fële rek ñëw ni la damaa bëgg nga nootal ma, noobal ma diggante bii nii, da nga koy noob sans pour autant nga gëstu ko, waaw wala?
Déedéet, ñun lépp loo xam ne dañ koy liggéey rek, dañ ciy def listixaar bu baax, xool ko. Buñ ko xoolee ba pare, bu nekkee kooku ci lu bon la nar a nekk, kooku Yàlla daf ñu koy xamal, ñu xam ay mbiram. Kooku ñun duñ def lu xaraam, parce que lu dagan la ñuy def. Loo xam ne Yàlla sant nañu ko, ñu def ko. Wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, lépp loo xam ne dañu koo tere, dañ koy bàyyi. Lu ñu sant, ñu digal ñu ko, ñu def ko. Te jàppale nit ki ci sëyam dafa baax, jàppale nit ki ci liggéeyam dafa baax, jàppale ay ñaar nit pour ñu ànd dafa baax. Ñun daal ci loolu la ñuy noobee, waaw.
Suñ mbokk moodu moodu yi nga xamante ni dañoo nekk fële na la ci bitim réew di am ay jafe-jafe kayit, soit nga nekk fa nit koo xamante ni sans papier nga, wala ngay lijjanti ay kayit yoo xamante ni dafa tëw a sotti, da ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, ñooñu damay jëflante ak ñoom. Waa bitim réew damay jëflante ak ñoom bu baax a baax. Ñoo xam ne dañoo nekk foofu am ay coono yu métti métti ci problème mu kayit, ñooñu dañuy oote rek, ñu wax ak ñoom loo xam ne dañuy wax ak ñoom, ñu liggéeyal leen ci mbiram kayit, ñu am kayit. Ba dañu ci sant Yàlla bu baax a baax. Ñoom am ñoo xam ne fii tamit dañuy am kayit pour bëgg liggéey, ut liggéey fii mu tëleen. Ñooñu tamit dañuy oote fii di ñëw fii ci kër gi, ñu leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñu ci am ay résultats yu baax, macha Allah. Parce que ñu bëri dañuy ñëw fii di sant Yàlla sax, waaye di ñuy wax ne sëñ bi li ñuy def, macha Allah, waaye Alxuraan dafa wax ne walakin aksara naas laa yashkurun. Bëri na si nit ñi ñoo xam ne ñoom ñoo xam ne duñu sant Yàlla benn yoon. Luñ am rek dañuy foog ne waruñoo sant Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne nag lépp loo xam ne Yàlla jox na leen ko, dañuy sant, parce que man laa yaskuru naas laa yaskurullah, man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Ko koo xam ne doo sant Yàlla, doo sant nit ñi, te ku sant nit ñi tamit doo sant Yàlla.
Ba tey rek ci laaj bi, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum bayre, ndax ku jug rek ñëw ci yow, soit mu nekk waykat bi ak nit koo xamante ni nit ordinaire la rek, yënguwul ci dara, bëgg a ñëw ni la damaa bëgg nga defaral ma bayre, da nga koy defaral?
Waaw sëñ bi, alhamdulilah, loolu moom xam naa am nañ ci ay tegtal yu bëree bëri bëri. Ñun dañuy defar ay bayre, ay musiciens yi ñoo xam dañuy woy dañuy ñëw fii, ay ñoo xam ne ay footballeur lañ dañuy ñëw, ay ñoo xam ne ay jaaykat lañ, commerçant, jaaykat oto yi yëpp ay ñëw fii pour.
pour ñu leen di defaral bayre. Bayre nag, képp koo xam ne ñëw na fii nii, bu nekkee da ngaa toog kese kese kese, liggéeyoo dara, bëgg bayre, yow doo neex a jàppale, parce que al wiqaaya xayru min al ilaaj. Doomu aadama dafa war a jóg si boppam ba pare, fagaru ba pare, ñu door lay mën a faj. Waaw, bayre nag ñu ngi koy defaree ci ay alquran yoo xam ne boo demee suratul Baqara, ñu ngi koy defaree: zuyyina lillazina kafaru xayaatu dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina ittaqaw fawqahum yawma alqiyamati wallahu yarzuqu man yasaau bi xayri xisaabin. Ak benn aaya boo xam ne moo ngi nekk suratu Ali Imran: zuyina lillazina kafaru zuyina linnaasi hubbul shahawaati min annisaai wal baniin wal qanaatiri al muqantarati min alzahabi wal fiddati wal xayli musawamati wal an'aam wal arsi zalika mataa'ul hayaati dunya wallahu indahu husnul mahab. Ak benn aaya bu nekk suratu Yusuf: falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haza lillahi ma haza basaran in haza illa malikun karim. Ak ñetti asmaullah yoo xam ne mu ngi nekk, benn bi yaa wuduudu la, yaa baduuhu, yaa jaame. Ñett yooyu la ñu boole, ñett aaya yooyu la ñu boole ak ñett tur yooyu noonu, boolante ko liggéey si luñ si liggéey ak ay sunguf ak ren. Suñ la ko joxee, si kàttanu Yàlla, loo wax danañ la dégg, foo topp, foo nekk, fu nekk rek nit ñi danañ la topp. Muy bayre boobu dañ see defal ay nit yu bëree bëree bëri. Lépp loo xam ne yaa ngi siy yëngutu boobaa rek, nit ñi dañ la gëm, dañ la topp, da nga neex nit ñi daal, incha Allahu rabbi. Loolu moom am nañ ci ay tegtal, macha Allah, te ñu ngi koy defal ay nit.
Macha Allah. Ba tey rek ci laaj bi, li nga xamante ni moom moo di fay coow.
Waaw, alhamdulilah, fay coow moom ba tey tamit comme li nga waxoon, lu ma la waxoon noonu ci ginnaaw rek, fay coow dañ koy liggéey. Am ñu bëree bëri bëri dañoo am ay coow yoo xam ne coow loolu coow yu rëy rëy rëy, mais buñ ñëwee fii rek, coow loolu dañ koy fay bu baax a baax ba dootuñ ci waxati, kenn dootu ci wax. Te fay coow, am ñoo xam ne dañuy am ay bor yoo xam ne dootuñ ko mën a fay, am ñoo xam ne dañ leen yoreel bor doo xam ne nit ki dafay jéem a xeex pour fay coow loolu. Ñun nag lépp loo xam dañ koy liggéey ci lu xaraam, xaraam bokkuñ ci loolu. Lu dagan daal la ñuy liggéey. Lépp loo xam ne dafa xaraam duñ ci liggéey, lu dagan la ñuy liggéey. Fay coow ñu ngi ci liggéey si benn aay boo xam ne kullama awxadu naaran lil xarbi atfa Allah, boobu aay boobu la ñuy liggéey, boole ko ak benn tur Yàlla boo xam ne salaamun la, ak benn ay mbir daal, ay sunguf ak ay reen, ñu boolante yooyu yëpp composé ko. Buñ ko ci defee, buñ ko ci liggéey ba pare, kooku coow loolu ñëpp kenn dootu si waxati. Loolu dañ koy liggéey bu baax a baax. Fay coow dañ koy liggéey, macha Allah. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin.
Li nga xamante ni moom moo di santé, maanaam wàllum wér-gi-yaram ak bien-être, ñu gën ci am ay laaj yoo xamante ni internet yu bëri dañ koy soxla, muy li nga xamante ni moom moo di impuissance sexuelle, maanaam ngóora xamante ni dafa tële.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, santé am na yu feebar yu bëri bëri dañ koy liggéey, maanaam lu mel ni asma dañ koy liggéey, kuli dañ koy liggéey, fajal la ko mu set wecc. Asma tamit dañ la koy fajal ba mu set wecc, ak problème mu kàttan, maanaam nit ki dafa am kàttan, buy sëy day gaaw jot boppam, wala buy sëy jigéen ñi du ko yëg, loolu yëpp dañ koy faj. Képp koo xam ne ñëw na fii, ñu defaral la ayatul quwa yoo xam ne ci alquran la nekk, ak sunguf yoo xam ne loolu suñuy mbir la. Buñ la ko defaralee ba pare, buñ la ko joxee, da nga am kàttan bu baax a baax. Booy sëy ak jigéen, jigéen ji dana muy sa jabar laa si jublu, mais waxuma pour nga dem rek ñu defaral ak ngay wër di sëy rek, déedéet. Booy sëy sa jabar da nga yëg bànneex, sa jabar ji dana yëg bànneex. Loolu dañ cey defal ay nit yu bëree bëri si kàttanu Yàlla. Loolu yëpp nag ñu ngi koy liggéey si alquranul karim ak si turu Yàlla yi yoo xam ne mooy asmaullahi al husna yi. Loolu lañ koy liggéey. Képp koo xam ne ñëw na fi ñàkk kàttan, bu ñëwee ñu defaral ko loolu mu am kàttan, di bu demee, macha Allah, dana ñëw waxaat ne: "Ah sëñ bi, li ñu defaroon lépp kontaan nañ ci, jërëjëf."
Lumière du Sénégal, bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lampe yi ñu am kenn amu ko, li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali dañoo am ay applique murale, am ay bandeaux lumineux, mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Ngalandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga daal di tàggoo ko mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo la doon seetaan.
Waaw, alhamdulilah, mbokk Sénégal, mbokk àdduna yëpp, maa ngi leen nuyu, ku nekk sa sant, di la ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla. Ku nekk fi mu nekk, yàlla na Yàlla defal la jàmm, yàlla na Yàlla sutural leen. Képp koo xam ne daal bëgg na yi ñu wax la, ñu ñëw fii ñu defal la listixaar, seetal la say mbir. Képp koo xam ne am na feebar boo xam ne dafa të faju, bu ñëwee fii ñu defaral la ko mu faj. Képp koo xam ne dafa am aajo boo xam ne dafa am problème, mu ñëwee fii ñu defaral ko ci kàttanu Yàlla, ci barke Alquran karim, ci barkatu salaatu fatih, ci barkatu allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatih lima uxliqa wal xaatim lima sabaqa nasir alxaq bil haq wal hadi ila siratika almustaqima wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه